Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Dañ leen bëgg a tegal benn vidéo boo xamante ni pourtant nee nañu diine moom moo tax ñu dajaloo, diine moom moo tax ñu dajaloo. Léeg-léeg day nekk ay gàmm, wala léeg-léeg mu nekk cant, wala léeg-léeg mu nekk zikrullah. Léegi nañu xool ba xam gàmmu wala cant wala zikrullah ndax ànd na ak lii. Aha. Mbokk yi, yéen a ko gisandoo. Léegi nag dafa am kenn koo xamante ni dafa génnoon, gis ngeen ko, xaaral ma wanaat leen ko bu baax. Léegi nag dafa am kenn koo xamante ni dafa génnoon fan yi passé, mu def benn vidéo. Bi mu defee benn vidéo, mu ne ñoom bu ñu nekkee ci biir jàkka yi, ñoom lii rek la ñuy wax: Allah, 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 Allah. Loolu mu ne ibaadu yi dañ koy tere. Xam naa sax ñu tegal leen vidéo boobu noonu pour su ko defee mu nekk loo xamante ni lu leer lay doon. Weddi gis bokku ci, li olof di wax, weddi gis bokku ci. Mi ngoog. Waaw, mi ngi ni.
Kon ngoonu jumaa ma dem ca jàkk ja toog naan Allah, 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 waxuma leneen, néew ma Alaaji Malik, néew ma Sëriñ Babacar Sy, Allah, Allah. Nga dikk ni ma sëñ bi li ngay def du sunna, tere ma ko. Man ma nekk ci biir jàkk ji di ko def, nga tere ma ko, ni ma sëñ bi li ngay def du sunna, ma ne ko ma sànni ko dem toog.
Gis ngeen ko.
Génn àddina ma dikk di ko.
Nee na ñoom dañuy toog ci jàkka ji naan Allah, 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 Allah. Ndax ñi ma njëkk a wan ci jàkka lañ nekk? Déedéet. Te même bu fekkee ne dangaa nekk ci jàkka di def baatu Allah, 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 loolu Yàlla jàngalu la ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalu la ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale nit ki bu fekkee day tudd Yàlla subhanahu wa taala, moom mu koy wax, waaye nekkul ne daf ko war a waxandoog ay nit. Te tamit da ngay war a wax allahu akbar, waaye baatu Allah, Allah, Allah rek, loolu du zikr. Yonent bi jàngalewu ko, Yàlla jàngalewu ko. Moo baatu huwa, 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 loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko. Mi ngoog. Kon loolu mënoo leen fexe ba du nekk bidaa. Loolu bidaa la. Rawatina nag bi ñu njëkk a teg vidéo boobu noonu nga xamante ni caaxaan la, góor ak jigéen dajaloo ngeen naan Allah, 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 di tëbaka, di tëbaka dal, mel ni ay baahima. Loolu du lislaam, bu yóbboo ngeen xam ko. Am na beneen mbir boo xamante ni tam ñoom dañ koy faral di def, ñoom taalibe bàyyi di wax naan barxaamu, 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 allahu akbar, laa ilaha illallah. Loolu wird la, loolu zirk la, loolu zikr la, ah, loolu zikr la. Barxaamu, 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 loolu doo ci am benn tiyaaba, bal ay duma nga ciy am, ay duma nga ciy am, ndax dangaa tuumaal Yàlla, dangaa wone ne lii jaamu Yàlla la te Yàlla diglewu ko. Ndax jaamu Yàlla, Yàlla moo koy digle wala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mi ngoog. Yàlla nañu Yàlla musal tasawuf, Yàlla nañu Yàlla musal tasawuf. Man moom loolay sama ñaan, parce que li mu yàq ci Sénégal dafa bari lool, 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 lool. Dafa dévier ndaw ñi, ndaw ñu bëgg diine ngay gis, waaye gis nga ko, dañ leen réeral, dañ leen réeral. Te ndaw ñi tamit dañoo fanatique. Xanaa nit sax su fekkee da ngay dox di dox di dox ba ci kanam, war ngaa xool li ngay dox, fi ngay dox fan la, ah, fi ngay dox fan la. Su fekkee tam da ngaa nekk naan da ngay jaamu Yàlla, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla, war nga gëstuwaat xool ba xam est-ce que nii ma koy defee nii la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale.
Est-ce que sax lii nii man yokkuma ci wala wàññiwuma ci? Ah, waaye ne di dem rek, di dem rek. Moo tax léeg-léeg nga gis koo xamante ni day dugg ci ay kàmb. Waaw, léeg-léeg ñu jox ko ay wirdu yoo xamante ni ay wirdu jinne la, mu jaare fa dof.